Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, année scolaire 2016 2017 tàmbali tey, gone yi kon xëy wutali classe yi ci école Grand Yoff 2. Ñu ni béret foofee njàng ma daal di tàmbali. Coow li di yenn gone yi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo teewul, am sax ñoo xamante ni kenn bind gu leen. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu njàng mi ni ngir at mi jaar yoon, ñeenti ponk daan nañ koy tëral, faw ñu wàccoog moom ngir benn jafe-jafe duñ ko nimiku ci atum ren. Dana ko leeral moom Serigne Mbaye Thiam ci biir xibaar yi. Wérgu yaram, ñuy xool ku koy financé, fan la koppar yi war a jógee, ñu joxoñ baram privé bi, gox yeeg goxaan yi ak partenaires yi war a dooleel kon nguur gi. Ñu xëy sumbu am ndaje ci Ndakaaru ngir waxtaanee lu ni mel. 2 fan la ñuy amal lël boobee. Lu jëm nag ci wàllu ndox meek couleur bu doy waar bi muy joxe ci yenn koñ yi ca Wakaam, SDE ni tuyau moo am fuite, bu am fuite moom moo ko waral, te tuyau boobee dafa jaar kon ca suufu kër yi. Directeur d'exploitation bu SDE xëy na wàcc ci terrain bi xooli kon situation bi. Moom Njeri Ba mooy doon sax ganu xibaaru digg bëccëg gi, moom la ñuy àndal ngir yi leeral. Monsieur Ba, ñu nuyu la, rafetlu teewaay bi.
Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci invitation bi.
Waxtaan wi kon danañu ko yaatal ci kanam tuuti. Danañu dem ba ca Thiès it àddu ca laale go fa dox diggante ay takk der ak ñuy dawal moto Jakarta ba 10 ca ñoom teg nañu leen loxo. Kenn ci conducteur yooyu am gaañu gaañu. Ñoom chauffeur si nee nañ dañoo sonn ci policiers yi nañuy doxaleeg ñoom, fu ñu tourné ñu droité loo leen, lekk seen xaalis, du ñu bind benn këyit. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Moom yaa ngoo ko mistu ñu yaatal ko. Dellu rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak ubbiteg l'école. Gannaaw jàngalekat yi, gone yi xëy nañu tey ji solu ñoom it wutali l'école, fekki jëfa seeni monsieur ki madame ca Grand Yoff 2. Ba ñu fa àggee, la ñu fa nimmiku mooy ubbi tey jàng tey gi. Kon nguur gi di woote jëfee nañu ko fa, tàmbali ñoom nag ay séance de révision. Waaye leneen loo xamante ni it nimmiku nañu ko fa, yenn ci xale ñoom ba tey ji dooraguñu njàng mi, am sax ñoo xamante ni nee nañ seen i waajur bind guñu leen. Directeur école ba naqarlu nag woowee doxalin ni ñoom parents d'élèves yi ñoom ñoo nar a gàllankoor loolee nga xamante ni nguur gi tëral na ko ci programme bi mu diw bi tey jàng tey. Dinañu ci dellusiwaat ca foofee ca Grand Yoff 2 ngiraat mi nag nekkatum jàmm. Ministre de l'éducation am na ñeent ponk yoo xamante ni nimiku na ko ci moom Serigne Mbaye Thiam, ni bu weesoo bi tey jàng tey, faawit ñu xool ba li ñu tëral ci waxtu ñu wàccoog moom. Gouvernement bi it la mu diggee syndicat yi mu wàccoog moom. Loolee lépp bu ñu ko jëfee, at mi dana am ci jàmm ak salaam. Mu xam leelu ni mel ca fële ñu doon inauguré école élémentaire Tawfekh ca Tivaouane Peulh. Ñu teewlu ay kàddoom moom Serigne Mbaye Thiam ci micro Sunu Thiam.
Nañu ñeenti ponk yoo xam ne yii moom la ñu war a gën a jàpp ren ji. Benn bi mooy li ñu def tey jii, ñëpp teg ci seen bët ci école bi, école élémentaire bi, mooy bés bi école tijjee, xale yi commencé jàng. Ñu gis ne jàngalekat yi teew nañu, élèves yi teew nañu, commencé nañu jàng. Ñuy ñaax bépp école Sénégal, suba ñoom ñëpp nañu commencé jàng. Li nga xam ne moom laa wax jàngalekat yi mooy comme waajur yi teggil nañ leen wareefu teew mi teew ci bés bu njëkk yi, mu nga fay frais inscription yëpp, benn waajur amatul lay pour yóbbu sa doom. Jàngalekat bu nekk, su ñaari élève nekkee ci sa classe, na nga commencé jàngale.
Muy kon jëwriñ ji ñu dénk wàllug njàng mi moom Serigne Mbaye Thiam doon addu nañ ko xëcc ca Tivaouane Peulh, mu fa doon inauguré kon benn école ca Daara. Maire ba moom Momar Ndiaye jàpp na ni ubbi tey jàng tey googee ñu bëgg lu am la ca diwaan ba, ndax maire ba ca boppam kon daf ca jàpp. Muy sàkku it ci gouvernement bi li nga xamante ni jël nañ ko ni engagement, ñu fexe daal ba jëfee ko. Ñu fa doon def it cérémonie remise fourniture scolaire, jàppale kon waajur yi ci kayeeg yu ni mel, jox ko ndongo yi. Momar Ndiaye, maire bu Dara, ci micro Modou Mbaye lañ koy dégloo.
Li nga xam bi ministre de l'Éducation nationale noonu la ko soxlaa, ñu ubbi tey jàng tey. Def naa ne juróomi école yi nga xam bi tànnoon na leen ci Daara Jolof, le secrétaire municipal ak inspecteur bi ñu waxtaanee ak président CODEC, fexe nañ ba école yi nga xam ne bii ci lañ war a ubbi tey jàng tey ak yeneen école yi nga xam sax programme wul leen, ñu béy ko ba mu set wecc, defar classe yi pour que ñi nga xam bi ñoo war jot fourniture yi suba ñu jot ko, gannaaw suba ñu ubbi jàng tey. Dama ne ubbi tey jàng tey baax na, mais li gën a am importance mooy ren ñu ñaan Yàlla ba grève du am ci école yi. Su grève amul ci école yi, def naa ne njàng bi dina gën a baax puisque duñu perdre benn bés. Suñ xale yi seen njàng dina gën a rafet. Directeur d'école yi nag, enseignants yi nee na ubbi bañ a grève moom mën naa bañ a mën naa am, mais su waree am nañ fexe ba engagement yi nga xam bi gouvernement bi jëloon na ko ci pour jàngalekat yi, gouvernement bi respecté ko.
Wéy ci wàllu xibaar yi, gannaaw njàng mi, wergu yaram ak xaalis boo xamante ni war nañ ko dugal ca boobee secteur. Bu weesoo nguur gi la mu cay def ci koppar, bëgg nañ secteur privé bi gën ci jàpp, waaye it partenaires yi naka noonu gox yeeg goxaan yi dugal loxo ci poos. Amit la ñu jàpp ni bu xaalis boobee teewee moom la ñu war a lijjanti ci dar-daara. Loole lépp ñu xayma ko ci ndaje mu ñu xëyee fas ko yéene wéyal diirub 2 fan ni ci lik Fatou Kiné Dem.
Ay secteurs yu bari ñu tàllal leen loxo ngir ñu dugal koppar ci wérgu-yaram fii ci Sénégal. Acteurs yi ci xeex nag ne faw ñu am koppar yu tëre, su ko defee wér-gu-yaram bi gën a ñoŋ.
Mooy nag mun na jógee ci état, 60 % de suñu financement yi ci état la jógee. Mun na jógee ci population yi à travers les comités de santé. Xam nga, c'est des partenaires aussi indiscutables et ils participent au moins à 19 % pour le financement de la santé. Am nañu aussi yeneen partenaires ñoo nga xam ne ñooy collectivités locales yi, am na le secteur privé, am nañu ay mécènes. Donc dañ fi nekk tey pour réfléchir, de voir comment ñu articuler apport ces différents éléments.
Bu weesoo anam yi ñu yaakaar ne bu ñu ca jaaree daañu am koppar, am na ay priorités yoo xamante ne teg nañu ko. Lanu bëgg nag mooy paj mi fii ci Sénégal ku ne mën caa jotee.
Sénégalais yi bu ñu ñëwee ci structure de santé yi, ñu mën a ci génn avec contentement, dégg nga, c'est-à-dire que bu ñu soxlaa faju, garab yi nekk disponible, personnel de santé yi, soignants yi nekk disponible, et puis aussi ñu faj seen jàngoro. Loolu mooy suñu priorité. Xam nga nag priorité santé bari na. Am na ñuy li ñuy wax ay sur le plan curatif, loolu lañ gën a xam. Am nañu aussi yeneen priorité sur le plan préventif.
Diirug 2 fan ñoom acteurs yi nag di def seen kéemtalaay kàttan ngir nag am koppar yu doy ba wér-gu-yaram fii ci Sénégal mën a jëm ca kanam. Naka noonu it ñu fexe ba couverture maladie universelle ñu mën ko matale bu baax.
Gërëm ko bu baax Fatou Kiné Dem. Wax nañ leen ko ci ndaxtalew xibaar yi, jafe-jafe ndox yoo xamante ni ñi ngi koy dund ñoom askan wi, rawatina ñu nekkee fële ca Wakam. Couleur ba nag moom moo dalul seen xel. SDE, rawatina ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu exploitation, xëy wàcc kon ci terrain bi. Directeur d'exploitation bi xool kon situation bi. La ñu jàpp nag moo di benn tuyau moom moo am fuite te dafa jaar ci kon suufu kër yi, moom moo indi boobee situation. Ñu gis ni nag jote ca xëy na dana jafe ba tax askan wi di dund boobee coono. Am nañu ci gan moom directeur bi ci boppam, directeur d'exploitation Jerry Ba. Monsieur Ba, ma dellu nuyu la.
Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu auditeurs yëpp.
Kon yéen nga woon ci terrain bi xool askan wi loolee ñuy jàmbat fan yi yëpp ci wàllu ndox mi, lan ngeen constaté concrètement?
Waaw, jërëjëf. Li ñu fa constaté moom mooy lenn ci tuyau yu mag yi alimenté Wakam moom moo toj, waaye dafa toj foo xam ne nekk dafa xaw a doy waar parce que mi ngi kër yi dañ ñëw ba fekk si ko ba tey ci biir néeg la toj. Tojoon na semaine passée feneen fu mel noonu, te chaque fois su melee nii nag dafay xaw a am jafe-jafe ci defarin bi parce que day jël temps.
Te muy image yi ñuy gis nii.
Waaw, muy image yi ñu gis nii, lii ci biir néeg la. Gis nga tuyau mi nga fële ci 2 mètre ci suuf lañ ko fekki pour defar ko. Donc ci biir néegu jàmbur. Alors lii day defarin bi dafay yéex, te soo leen gisee nu mel ni xam ne amuñu tout de suite espace bi ñu waroon yëpp pour ñu mën ko defaru ci anam yu gën a sell. Te loolu mooy indi léeg-léeg suñ ko remettre en service, su ndox mi delloo ci nit ñi, Li ñu doon def habituellement moom mooy kay ni ñu toppaat tuyau bi fépp fu mu am purge, ñu ubbi ko fa, purger ko ba mu set, def ci eau de javel, raxas ba mu set balaa muy tàbbi ci këru nit ñi. Waaye nag bi yoon ak fuite bi nu mu mel nii, am na loo xam ne xëy na jot na ci lu mel ne suuf lu tàbbi ci biir kër yi. Loolu la ñu waxoon tey ñu ñëw jéggalu ci askan wi, expliquer leen nu mu demee, waaye aussi dalal seen xel, parce que ndox baaxam mooy dañ ciy def eau de javel ba mu des, ba nga xam ne lépp lu ci tàbbi ci ginnaaw moom su génnee ci forage bi, incha Allah loolu dina ko traité ba du indi benn jeexital bu safaanoo ci wér-gu-yaramu nit ñi.
Mais consommer ko nii kon wóorul ci jamono yi.
Déet, du ndox mi ngeen gis nii, du ndox mi moo nekk
ci ndox mi, mais ndox mi nga xamante ni démb wane nañ ko, xëy na moo gën a clair, mais am na ci lu xaw a mel ni nee nañ suuf ba ñenn ñi sax ñu wane leen ñu koy segg ak yooyu def ay morceaux.
Waaw, nañuy
Parce que dafa baaxee ñu naan incolore, loolu bokk na ca li ñu koy
Waaw, nañuy ràññee nag ñaari situation. Su dee li xew ci Wakaam ci semaine passée, loolu am na explication, am na nu ñu koy considérer. Su dee leneen nag loo xam ne feneen lay nit ñi faral di gis ndox mu set, nga xam ne léeg-léeg fer bi nekk ci ndox mi moom moo koy faral di indi, loolu aussi beneen considération la. Waaye comme tey Wakaam la ñuy waxtaanee, ñu wax ne li ko indi rek moom mooy lii, te loolu lu passager la. Maanaam su dee amoon nañu ñun li ñu soxla woon yëpp, dañ koy topp, purger ko, nettoyer ko. Ça fait que clients yi, même su dee day dina am luy egg ci biir kër yi, du weesu ay quelques litres. Soo ubbee sa robinet, ay quelques litres mu jeex, ndox mi leer, nga xool ne fekk am na eau de javel bi ci war, su boobaa dootul am benn risque ci consommation.
Mais ci loolu lay wax, comme li ci war xëy na bëggoon ngeen ko def mais sottiwul, kon baax na askan wi buñ ci jotee xëy na ñu ci sotti ay ndox wala amul benn mesure. Jaru ko wala.
Mesure bi ci war rek moom mooy ku ubbi sa robinet gis ne am na tuuti ndox mu xonq, ubbil robinet bi, bàyyi loolu dem. Su loolu demee normalement ba ndox mi leer, amatul benn problème. Su naree passé ay quelques litres, wool SDE seen numéro vert, ñu ñëw xool ko, saytu ko, defal lépp lu ci war ba nga xam ne jëfandikoo ndox mi du am problème.
Mais lii dafay affecté Wakaam bi yëpp wala mën na dem sax ba couleur bi bu duggee ci tuyau yi xaw a àgg ci yenn koñ?
Non, yaatoowul noonu, parce que tuyau bi lenn ci quartier yi ci Wakaam rek lay alimenté. Te encore une fois ñi ngi koy dabaatal, di ko purger, di ko traité. Li amoon par exemple semaine dernière, loolu passé woon na, weesu woon na, jeexoon na ci 2 fan la durée. Mais par contre dafa amaat encore ci altine bi ñu weesu ak démb. Donc xëy na loolu ak yeneen matuwaay yi ñu ci jëlaat ci ginnaaw si dina ko wàññi bi yoon. Donc encore une fois dafay nekk lu situation bu exceptionnelle, tout simplement à cause des conditions de réparation. Sinon SDE, dama koy wax, dañuy defar 30 000 fuites par an. Du ñàkk su dee léeg-léeg benn dem ba ci xaw a mel ni ñu expliquer nit ñi rek ne warul tax ñuy alarmé wu, parce que matuwaay yi ñu ci jël yëpp ñu ngi koy jël, incha Allah.
Mais est-ce que directeur, côté Wakam foofu tuyau yi dafa yàgg wala? Parce que wax nga ko, semaine dernière dund nañu lu nu mel, tey jii mu amaat beneen fuite ci benn nekk, nga ni condition yeeg yooyu xëy na mayu leen ngeen liggéey ci ni mu waree, yaatuwaay bi ndax dafa màgget, yéen a ngi ci yoon changement wala c'est pas ça le problème?
Waaw, ñaari problème la. Benn bi, effectivement tuyau yi xaw na màgget, mais tamit tuyau ndox bu weñ mën na am 50 ans. Effectivement tuyau bi mi ngi waaj am 50 ans, loolu benn problème la. Donc effectivement dina ay fuitam dina gën a bari. Leneen li Cinq Presque, voilà, romb na 40 ans.
Mu toll ci ñaata exactement? Romb na 40.
Beneen problème bi gën a compliqué nag moom mooy lii, mooy li nga xam ne kër yi dañu ñëw fekk si tuyau yi nekk ci kawam. Ça fait que heure bu non seulement poids kër yi day reposer ci kaw tuyau bi, waaye su tuyau bi tojee, pour nga accéder ci, parce que gas ci 2 mètre ci suuf ci biir néeg bu xatee ni, au delà sax liggéey bi risque la. Mais askan wi jaral nañu ko, def na, jël nañu ay matuwaay yi ci war yëpp pour ñu def, ñu dem ñu réparer ko. Waaye liñ ci jël, matuwaay yi ñu ci jël te d'ores et déjà ma mën tuyau bi moom amatul nuñ mën def lu dul génne ko kër yi. Donte Wakaam xat na, mbedd yi xat na, jubul tellement, waaye dinañ seet ak suñu partenaire pour ñu génne ko kër yi, jaarale ko ci li fa am ci mbedd.
Génne ko kër yi, mais également tam changer ko, profité ci.
Si suñ ko génnee, ça veut dire dañ ko fay bàyyi moom, waaye dañuy def beneen bu bees. Loolu mooy génn bi may wax. Moom dañ ko fay bàyyi, waaye dañuy def beneen bu bees bu génn kër yi.
Mais lu tax directeur ci wàllu yooyu xëy na du ngeen ci anticiper pour moytu situation yi? Ndax yombul ci yéen, mais yombul ci askan wi, bañ a xaar xëy na ba muy jege cinquantaine bi, mais xëy na bu àggee ab diir rek, gannaaw yéen a ngi koppar yi quand même ngeen changé ko.
Waaw, SDE daanaka mi ngi sasoo renouveler daanaka at mu nekk lu ëpp 60 kilomètres ci tuyau.
Ci diamètre bu ñuy wax diamètre équivalent fonte 100. Donc yeesal ay tuyaux moom mooy suñu liggéey daay man ci la ñu nekk. Waaye du ñàkk nag ci wàllu programmation xëy na am yu jiitu yeneen ñi. Encore une fois, tuyau fonte war na mën a am 50 ans ci biir suuf si sous des conditions yi normales. Donc bii ak ni mu précipité woon nii, li ci ëpp li habitation yi reposé nekk ci kaw moom moo ci gën a moom moo ko gën moo tax mu gën a tar, moo tax ba bii dinañ anticiper renouvellement am, incha Allah.
Loolu da ngeen ko sóorul woon wala sensibiliser wu leen ko woon, wala nit ñi ni ñu demee ba gën di bari ci Ndakaaru, fu nekk léegi ñu dëkk fa, moom moo koy indi wala?
Waaw, loolu moom mooy problème bu mag ci biir Dakar, problème aménagement urbain. Daanaka infrastructure yi, tuyaux yi ak yeneen ak assainissement ak peut-être ay courant, ñoom ñoo jiitu nit ñi ci yenn bërëb yi, ba nga xam ne su nit ñi ñëw di def ay lotissement wala di attribuer terrain yi, du ñu sédd cër tuyau yooyu, du ñu wax ne fii de tuyau jaar na fi, kon nañ ko borné, ñu bàyyi ko, bàyyil ko mbedd. Souvent nit ñi dañuy jël ñu tabax ba pare, ñu ne la kaay génne tuyau bi sama biir néeg. Donc loolu aussi mu nekk loo xam ne jamono yi xaw nañu sonal nag lool ci biir yenn goxu Dakar yi. Waaye je pense que autorités yi dinañ ci war a mën jël ay matuwaay pour mu wàññeeku.
Bu weesoo li nga xamante ni moom moo di nag qualité ndox mi ak lu ni mel, am na ñoo xamante ni dafa sax ñëwul fan yi dem rek, ñi ngi wane reportage bi, dañuy ubbi seen robinet du ñëw, fekk sumb nañ seen ay activité, ñu posé leen ay problèmes yoo xamante ni tam dañuy wëlbatiku yenn saa di jëndi ay bouteilles. Ñi amul toog xaar. Lan moo indi robinet yooyu tëj? Ndax lii la wala beneen situation la?
Su dee ci Wakaam la ak gox yi nga xam ne tuyau bi moo leen yore, loolu la. Su dee leneen feneen, xëy na am na yeneen explication. En général, fi mu nekk nii actuellement Dakar, effectivement bëri na ay gox yoo xam ne lenn ci ay ci biir bés bi, ay yenn waxtu dinañu ñàkk ndox. Loolu li ko waral rek moom mooy que ne gis ngeen population Dakar fi mu nekk nii, demande am ci ndox ëpp na li nga xam ne moom mooy jumtuwaay. Donc fi mu nekk nii dañuy fexe ba nga xam ne fu nekk ndox dina fa yàgg, waaye bëri na ci gox yi nga xam ne peut-être ndox mënatu fa yegg.
Mais ni mu fay Yeggee da ngay ubbi, même bu weesoo Wakaam bi, yeneen koñ yi sax tuuti lay ñëw, wala boo dëkkee sax benn niveau bu ndaw, pression bi moom mooy loolu mu ci rawatina tàngaay bi tam dafa metti quand même.
Waaw, xam nga su ñu nekkee ci situation déficit, sooy séddale lu matal te ñëpp bëgg ci jot 24 heures sur 24, dafay taxal ñu am perception que ne ñàkk bi dafa yaatu. Waaye je pense que gox yi nga xam ne ñàkk nañ, dinañ ñàkk ndox lenn ci biir bés bi, xam nañu leen, te aussi ñi ngi ciy jël ay matuwaay pour fexe ba ñàkk ndox boobu du nekk lu yàgg lool. Bon, amaam nag étage yi, loolu effectivement je crois que paradigme bu bees la boo xam ne war nañ ko jël en charge, parce que de plus en plus Dakar ñëpp a ngi tabax jëm kaw, jëm ci kaw, te it même règlement service d'eau dafa garantir lul tellement que ku nekk ci étage ci niveau ba war a toll foog ndox fekk la fa. Donc loolu promoteur yeeg ñiy tabax yëpp nañuy sóoraale que ne étage soo koy tabax da nga war def mbànd ci suuf, ut pompe, def mbànd ci kaw. Comme ça guddi presque fépp ay am pression, nga sol say mbànd, après soo xëyee nga pompe jëmale ci kaw étage bi pour ñëpp mën a am ndox. Li gën a yaatal ñaxtu bi sax loolu bokk na ci.
Mais ci wàllu woowu, jafe-jafe yi, kañ la askan yoo mën a tàggalikook moom? Yéen a ngi wax ni xëy na ay forage yu ngeen di def ak yooyu, yenn liggéey yi, yenn travaux yu mag, yan projet yoo xamante ni, et puis ci ban diir askan wi danañ dem ba jafe-jafe ndox moom page boobu dañ koy tourner?
Waaw, problème mu projet wu ndox yi dañ ko yorul ñun rek wala boog ki ko yoree sax te mu ëpp mu nekk te mu nekk responsabilité moom mooy suñu naataango, muy la Société nationale des eaux du Sénégal, muy la SONES, la société de patrimoine. Donc moom moo yore projet yi, SDE moom moo yore exploitation yi. Mais ci wàllu projet yi, xam ngeen ne génn nañ ci situation yu gënoon a jafe, par exemple yoo xam ne ay quartier Nord Foire, ay Médina, yoo xam ne programme d'urgence bi nga xam ne SONES ak SDE ñoo ko déroulé moom moo saafara loolu. Waaye demande ndoxu Dakar dafa stabiliser wul, maanaam nit ki li muy consommer tey, il suffit que ndox gën a am ci biir quartier bi rek mu yokk. Ça fait que projet boo ci mënti def, nit ñi di yokk, demande bi di progresser. Au bout de 6 mois, un an, da ngay constater ne fi nga yaakaaroon ne réglé nga sax, réglé ko sax, léegi mi ngi commencé ñàkk ndox. Waaye effectivement projet yi ci war.
Problème de vision tam, parce que xam nañ Dakar ni muy développé.
Non, du nekk problème mu vision, parce que demande en eau d'une ville comme Dakar, au passage Dakar quand même c'est 0,3 % du territoire, mais c'est 25 % presque de la population. Donc presque dëkk yu am problème mu démographie bi yëpp dañuy xaw a am ay problème pour que offre service public bi suivre, parce que ndox moo gën a jafe sax yeneen service public, parce que da ngay gas ay tuyaux suul ko. Léeg-léeg quartier dina màgg sax ba nga xam ne foo gas tuyau bu mag sax doo ko am. Donc yooyu yëpp mu nekk problème problématique boo xam ne dafa nekk ci liggéey bi. Waaye je pense que la société nationale Xam nañ ko, maîtriser nañ ko te planifier nañu projet yi nga xam ne moom moo war a saafara loolu wala boog wàññi tara bi, parce que encore une fois que demande en eau Dakar, tant que stabilisé wul, dafay jafe def ay investissement yu ko jiitu, yu ko dab ba jiitu ko, toog di ko xaar. Parce que loolu aussi xaalis la, xaalis la. Te gis ngeen ne Sénégal tamit ñu ñëpp méngoo nañ ci kii que njëgu ndox mi war nañ ko maintenir ci ay niveau yoo xam ne population dinañ ko mën a supporter.
Gis nañ tam loo xamante ni souvent ay jafe-jafe bu amee ci wàllu ndox, dañu naan woy xëy na courant bay coupé moo tax demeewul noonu. Lonk googu ngeen bëgg a lonk ci Senelec, wax ngeen am tam yéen seen bopp seen groupe yoo xamante ni même bu Senelec joxewul courant war ngeen mën a demal seen bopp. Investissement boobu, est-ce que tam yéen a ngi koy sóor?
Waaw, lonk boobu du ñun ñoo ko def, c'est-à-dire loi ak règlement ñoo ko def. Loi ak règlement ñoo ne société SDE kaay leen yore ndox mi, waaye yéen a ngi ko yor ci kaw Senelec moo leen jox courant.
Ah mais bu jamono di dem tam, directeur, da ngay xam ni jamono ngi dem.
Si, moo tax jamono ñuy dem, ñi ngi ciy ànd ak moom, waaye aussi gouvernement mi ngi ciy ànd ak moom. Donc actuellement site yu bëri fi mu nekk nii amal nañ leen groupe électrogène, waaye nag il faut ñu distinguer groupe électrogène ak centrale, parce que am nañ ay sites yoo xam ne seen doole ëpp na groupe électrogène, centrale la soxla. Normalement nag tabax centrale, pour le moment, au stade actuel de la réglementation, du wàllu SDE, waaye ñi ko yore Senelec am nañu programme yu bëri, te yaakaar naa ne su programme yi sottee, je crois que problème mu courant dog, ndox dog dina wàññeeku bu baax a baax.
Ci askanu Wakaam, rawatina ñi ñuy déglu, li waraloon kon teew gi, problème bi kañ la ñuy tàqalikook moom?
Waaw, tey jii nii pare nañu, waaye nag fuite nag incident la wala moom ma ne accident la, te comme tuyau bi ma ngay continuer di daw, pression ba ca nekkoon ma nga ca, parce que nit ñi soxla nañu pression. Parce que beneen wàll bi aussi moom mooy que ne fii dañu nekkatul ci schéma de distribution normale, parce que tuyau da doon jógee ci forage dem ba ci mbànd ya, sotti foofu ndox mi, mu jógee ci mbànd yi delluwaat ci nit ñi. Fii nit ñi dañ ko far intercepté, dañ leen ci raccordé ba nga xam ne eggatul ci mbànd yi. Donc malheureusement su coupé rek, comme ñii raccordé wuñ ci mbànd yi, le temps que ñu koy defar dinañ ñàkk ndox. Loolu ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax, te ñu xamal leen su dul woon ay problème mu néeg yeeg ak encombrement yi, tey ñi ngi réparé suñuy 30,000 fuite par an ci benn waxtu wala ñaari waxtu.
Gërëm la bu baax. Diary Ba lañ doon dalal kon ci xibaaru digg bëccëg bi, mooy directeur de l'exploitation ca SDE. Ñu jaajëfal la kon ci disponibilité ak leeral yi nga doon indi
Maa ngi leen gërëm di leen sant.
Wéy ci wàllu xibaar yooyu ak fële ca diwaanu Thiès, coow la ca diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di conducteur moto Jakarta ak takk der ya, ba 10 ci yooyee kon conducteur ñu teg leen loxo, am sax kenn ku ci am ne nañ gaañu gaañu am solo ba ñu évacuer ko. Seen digg ak policiers yi ne nañ la cay dox moom la ñu xajootul, fu ñu tourné ñu droité loo leen, jël seen xaalis te duñu leen laaj ay këyit. Cheikh Anta Diop.
Dawalkatu moto Jakarta 10 de teg nañ leen loxo, kenn am ci gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu ko fële ci service urgence bu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Di ay jàppante yu amoon ci diggante takk der yi ak dawalkatu Jakarta yi. Kii yor seen kàddu ne jamono yi de dañ doon fippu ndaxte takk der yi dañ leen a singal yi ci tali bi.
Jàpp bi ñuy jàppee, dañu doon wax 8 heures lañ leen jàpp, ñu d'accord fekk préfet 8 heures ñëpp dem gaara ji. Léegi nag 2 heures, 3 heures lañ lay jàpp. Te jàpp bi ñuy jàpp nañu sukkandiku bu ñu jaayee sax ñuy fay juuti, bu weer dee ñu fay juuti def comme suñuy morom, waaye doo am dara luñ la jàppee. Dañ lay jàpp léegi fayeeku la, nga génnaat léegi ñu jàpp la. Teguñu ko fenn. Nañ ñu wutal juuti wala loo xam ne carrément bu weer dee ñu def lu suñu morom fay.
Waaw.
Loolu mooy dëgg, waaye chaque jour ñu génn si terrain bi.
Ama ne lii dafa metti.
Dafa mooy loolu, chaque jour jàppee.
Police yaa ngi nii di
Borom añ yaa ngi nii, amul kenn ku yóbbu seeni añ. Te ñun bàyyi sàcc ñu fenuñu, mënoon nañoo def leen tux yamba def lépp, defuñu ko. Suñ jakarta lañ am ci mooy loolu. Tooñuñu kenn, nañu dawal sàmbaay, loolu kese la.
Leneen it loo xamante ne ñoom it dawalkatu moteur Jakarta yi naqarlu nañu ko, moom mooy fu ñu nekk rek dañ leen di ramas, te nag nee nañ amuñu ci benn xàjj ak seen.
Luñ bëgg mooy nañ ñu wax carrément bu dee dafa laaj taxe ñuy sol taxe, bu laajee juuti ñuy dagg di fay juuti kese, bu laajee taxe bàyyi di ñu, waaye 2 heures 3 heures bi ngay liggéey ñu jàpp la. Bu la jàppee tamit condition mooy demal nga indi taxe wala demal nga indi juuti ñu bàyyi la. Waaye jàpp boo xam ne da ngay ñëw fay 6000 ñu bàyyi la, boo génnaatee léegi dal si ñoom ñu jàppaat la, amul rendement, loolu kese la.
Jamono yi nag ñi nga xamante ne teg nañu leen loxo di ay dawalkatu Jakarta toll ci 10, jàkkaarloo nañ ak procureur. Ñu yaakaar na buñ sàgganul daañu leen yóbbu fële ci Lungu Siin ci maison d'arrêt et de correction bu Thiès.
Dellusiwaat ci ubbite l'école bi 2016 2017, gannaaw seen i jàngalekat, xale yi ñoom it xëy nañu jubali ci seen i daara. Ubbi tey jàng tey ca Grand Yoff 2 ba ñu fàggee loolee lu ñu nimiku la, ña nga ca révision ya. Cooli mooy xëy na yenn ci gone yi teewul. Reportage Aminata Mbare Sow.
Di seen bés bu njëkk ñu toog ci banc école, xale yi lii di dund ubbite école bi ak mbégte mu rëy. Fii ci école Grand Yoff 2 la ñu ne.
Matuwaay yi ci war yëpp jëloon nañu ko balaa tey, ndax fexe woon nañ ba le 3 jàngalekat yi yëpp teewoon nañ. Bon, inspecteurs yi jaar fi vérifier de gis ne jàngalekat yi teew nañ et nettoyé nañ école bi, nettoyé nañ classe yi, registre d'appel yeeg journaux de classe yeeg yooyu yëpp distribué nañ ko, craie yeeg yëpp joxe nañ ko. Donc tey taxawoon nañ pour mun a accueillir dès 8 heures élèves yi.
Comment tu l'as fait? Viens nous expliquer, soxna.
Bés bu njëkk bile, enseignants yi teew nañu ci classe yi. Bokk na ci li ñuy def mooy jéem a fàttali xale yi li ngeen jotoon a jàngal ci at yu wees yi lee.
Xam nga vacances dafa yàgg ci ñoom, même yàggul ci jàngalekat yi nag, mais yàgg na ci élèves yi. Ñu ngi nekk di def calcul yu ndaw pour seen kii jàppalewaat seen mémoire, nekk ci lecture bi, loolu la ñuy def.
7h30 ñëw nañu, 8 heures ñu commencé bind liste fourniture yi, jël élèves yi ñu dugg. Ku amul bic ñu ne la demal jënd bic, dama jënd cahier, nga dugg commencé. Du yoo gis nga ko sa bopp, ñu ngi def ay exercice.
Enseignants yi teew nañu, waaye élèves yi le am nañu des.
Mënul complété, mënuñu ko xaar. Ñun daal ku ñëw rek ñu jël la nga tàmbali la fii ba semaine prochaine, xëy na ñëpp dinañu ñëwoon ñëw.
Comme tu vois la classe, ñenn ñi ñëw nañ, ñenn ñi ñëwuñu, mais on espère que sous peu tout le monde sera là.
Li ci fi mu xaw a sooxee rek mooy ci parents yi, ndax élèves yëpp ñëwuñu. Classe boo dugg di nga gis ne am na ay poches yoo xam ne ba tey remplir aguñu leen, ndaxte élèves yi dañuy xaw a yéex a ñëw. Yooyu nag ñu yaakaar ne ba tey ci habitude yi nit ñi xawoon a am la rek, jàpp ne xëj na buñ ubbee foog ñu toog semaine boobu nangam nangam, ñenn ñi téye seen i doom, ñenn élèves yi, parents yi ñu ngi ñëw naan ñu diw dafa demoon vacances ñëwagul, diw dafa demoon nangam.
Ubbi tey jàng tey fii ci école bi lee jëloon nañu matuwaay yépp ngir loolee mën a nekk, waaye daa mel ni way juru xale yi yëguñu ci benn yoon dara.
Tàggat yaram ak 3 fan yi entraînement ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gaynde yi. Aliou Cissé jël dogal xaar sori tuuti bët yi, bëgg ko def huis clos. Loole nag ñenn ñi ni ndax nekk na li gën, ku ca nekk tontu nga xamante ni moom nga cay indi lum ci mënti doon. Bëgg nañu ndam seen digg ak Cap-Vert. Souleymane Touré.
Waxtu bi di teew askan wi, dooleel gaynde yi wala yokku leen fit, Aliou Cissé nee na diiru 3 fan dafay tëj buntuam.
Bu Aliou Cissé ne dama soxla 3 jours huis clos, dama gëm ni nit ñi war nañu comprendre que ni dafa bëgg liggéey liggéey boo xam ni dina mën a servir ay joueurs am, joueurs yi gën a am concentration bi nga xam ne mooy war, parce que match bii ñu jëm dafa nekk match bu am importance.
Aliou Cissé xam na ni stratégiquement parlant, bu ubbee buntu bi rek dina xaw a doy waar, parce que Cap-Verdiens yi mun nañu am, il bëggul infiltrer wu bokk da pour ñu jëm a résumer li ñu bëgg a wax, bëggul ñu infiltrer équipe am, te yaakaar naa ne loolu doxalin bu baax la.
Tëju buntu boobule ndax renforcer mentalu gaynde yi la wala développer seeni fond de jeu bu ñeneen di diiñat, gis-gis yi daal di ute ci laajte bi.
Man yaakaaruma si fond de jeu bu sénégalais di wax du bëre. Bu doon fond de jeu mooy jël passe jox diw, kooku jox kële, jox kële, sans pour autant nga progresser, pour man loolu du fond de jeu. Fond de jeu fu muy dàqee, fu muy gënee mooy nga dugal, nga ëppale sa adversaire bii bi nga dugal, te tamit nga néew si bii ngay encaissé. Donc yaakaar naa loolu bu amee, à chaque fois que ñu ngi jëm a gagné rek, pour man fond de jeu baa ngi fii.
Gis nañ ni à chaque fois que Sénégal di attaquer, bu ñu pour ñu bu ñuy attaquer, ñun dañuy am problème, parce que suñuy milieu de terrain duñ fa nekk, te kon ñaar rek a fay nekk, muy Cheikhou Kouyaté ak Gana Gueye, te day metti si ñoom, dañuy toujours jàkkaarloo ak suñu défense. Aliou nag fi mu nekk nii, gëm naa ni liggéey bi mu bëgg a def dafa nar a nekk liggéey boo xam ni dafa nar a indi lu bees si façon bi muy football.
3 fan yi gaynde yi nara loolu sori lool bëtu askan wi, diir boobee ñu nar a xel nan la ñuy fexe tëral yoon bu leen di maye ngir ñu daan équipe Cap-Vert bi.
Commune bu Dianaba foofee ne nañu 10 at ëpp na ko sax, coow la bari na fa ci jumaa ju ñu fa bëggoon a tabax, njaboonu ko Soane ak ñeneen ñi dem sax ba ñu tegoon ci loxo ay nitam ñu ca ñàkk seen bakkan, ba tax réero taroon na fa. Ñu jàpp nag ni jàmm dellu si na fa, te la ko fi indi bokk na ci wàllu tàggat yaram, tournoi bu ñu jagleel ne nañ jàmm ak développement tax na tey ji ñu bari gën a jege seen morom. Bakary Konté.
Lu ëpp ci 10 at Dianaba nekkoon ci ay jafe-jafe, ay famille yoo xamante ne kenn du dem xool moromam, mu am ay plainte yi am ci gendarmerie, ay arrestation, ñenn sax joto faatu foofu ci diwaanu Dianaba. Ren nag fu mu nekk nii Dianaba jàmm dellusi na ci biir dëkk bi.
Suñu village Dianaba amoon na ay problème ci suñu biir population yi. Bon, mais Yàlla jàppale nañu ba nit ñi dem ba à un certain moment ñu retrouver wu, ñu xam ne dialogue moo nekk ci kaw lépp, jàmm moo nekk ci kaw lépp. Sans su jàmm amatul, dara du mën a dox.
Loolu nag pour ñu gën a ko dëgëral, ndaw yi nekk fii ci diwaan bi daal di organiser benn tournoi, tournoi de la paix et du développement.
Gis nañ ni Dianaba nekkoon na dëkk boo xam ne dañoo amoon problème. Problème boobu yàggoon na, mot na 15. Yàlla def na ni jeunes yi, jigéen yi, ba ñëpp toog nañu, waxtaan nañu ba Yàlla def na ne léegi jàmm mu ngi sëkk Dianaba. Jàmm boobu boo ku fi gis mbooloo bi fi nekk tey ci autour du sport ci, donc da ngay xam ne c'est confirmé.
Autorité locale yi di ko rafetlu ci résultat yi ñu fa am.
Maa ngi gërëm ministre de la Justice, garde des Sceaux, et également maa ngi gërëm population Dianaba, surtout jeunesse Dianaba yi, parce que ñun xam nañu ko, Dianaba am nañu jafe-jafe pendant au moins 10 ans, mais léegi alhamdulilah jigéen ñi ñoo jokk, ay mama yi ñoo yëngatu pour que jàmm mun a am ci Dianaba, ci biir Dianaba. Te lu ma gisoon si biir ci mbir football yi moo nekk jeunesse tamit day yëngatu.
Édition ren nag, ministre Sidiki Kaba moom moo nekk parrain bi, représentant am moom joxe na ay jeux de maillot, ay trophée ak enveloppe financière. ASC Jambar moo jot a dóor ASC Kansala 1 but à 0.
Gërëm ko bu baax Bakary Konté. It Sala Samb mu àndaloon dal ci yéen kay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'école ubbi na tey. Le Témoin nañu waaye ubbi tey jàng tey gi ñuy wax bu ko kenn xalaat ci réew mi, ndax du mën a nekk. L'école yu bari ci réew mi ñoo ngi tëmb ci ndoxum taw mi. École bu ci buujul, tëmbul, ballul, yaa ngi fees dell akum ñax. Élèves yi ñooy ubbi tey, waaye jàngalekat yi ubbi nañu altine. Ñoom jàngalekat yi sax ñoo xamal journaliste Témoin yi ne leen ubbi tey jàng tey jarut a jëmee kaw ndax munta nekk. L'Observateur nañu duma ko weddi, ndax la am ca Ndar ab takk la fa. Ñu foofee li tax ba ubbi tey jàng tey du mën a nekk mooy école yu màgget, école yu taa ak école yu tilim. Lii moo nar a yàq way wi. Sud Quotidien nañu li nar a yàq way wi loolu ci gën a tuuti ne sagara ngay xeeñ ci njàng meek njàngale mi, te sawara yu bu jollee du jur jàmm. Ne bu weesoo école yi ci biir ndox mi, école yi mel ne tool bu laaj ruuj ndax ñax mu bari, jàngalekat yi ak seeni ñaxtu ñoo ngi ci yoon wi, ne li ñu yàgg a sàkku mu di seeni revendication ba léegi saafara amu ca. Sud Quotidien nañu bëgguñoo tiital kenn, waaye parents d'élèves yi nañu wàcc te xam ne coonab gerew ci njàng mi wàcce gu leen. Ci yéenekaay yi wàccul yoonu l'école yi populaire ca la bokk, moom it ci njàngaleek njàngale mi la xëyee, xamal ñu ci xëtamu njëkk 3 milliards ak genn wàll goo xam ne nguurug Sénégal génne na ko teg ci taabal ji ngir ubbi tey jàng tey mën a nekk ci réew mi. Yéenekaay bi nañu am na rapport boo xam ne def nañu ko jëme ci ubbiteg l'école. Li feeñ ci rapport bi moo di ubbiteg l'école ren gi ubbite la gu nar a bari coow, ne lu tukkee woon ci assise de l'éducation yi dañ koo yeex a jëfee. Ànd Wattu Sénégal li ñuy def, L'Observateur ne nañu bu sottee Abdoulaye Wade ak waa këram duñu ci mucc. Bi leen journal bi, coalition Manko Wattu Sénégal gi ne dañuy porter plainte ci mbirum Petrotim. Yéenekaay bi dañu plainte ba bu dee jaar na ci yoon rek, Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade ak kii di Samuel Sarr fu ñu jaar bokk ci plainte bi. Opposition bi di waa Wattu Sénégal ak seen marche bi ñuy waajal 14 ci weeru octobre, Le Quotidien xëyee na ko, waaye bésub 14 octobre boobee bari na lu ca mën a xew, ndax ca la ñu fas yéene amal rentrée parlementaire, maanaam député yene woon ci vacances ca bés boobee la ñu war a delluwaat Assemblée nationale. Premier ministre ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye ci La Sénégal, Ousmane Ngom la fa xëy di waxal. Moom Souleymane Ndéné Ndiaye di sàngin gi neew nee na maître Ousmane Ngom li mu wax waru koon a wax, wax ja mënoon naa ñàkk ndax dafay gàkkal derub Abdoulaye Wade, yàq way wu rafet bi mu am ci réewum Sénégal.
Maître Abdoulaye Babou nekku ci biir L'Observateur. Maître Ousmane Ngom ak li mu wax sax ak li am dafa mel ne yàlla ak yàlla ne moom Ousmane Ngom bi Abdoulaye Wade dee wax waxi quart bloquant 25 %, Ousmane Ngom moo dem ci Abdoulaye Wade ne ko boo bëggee yëf yi jàll, bu ko def 25 %, def ko 33 %. Maître Abdoulaye Babou nañu kon tey ji bu Ousmane Ngom taxawee ne ànduloon ci yëf yi, mi ngi wax lu ko neex. El Hadji Daniel Sow ma ne woon secrétaire exécutif bu AG jot na, L'Observateur nee nañu démissionné na, tekki na ndombal tànkam. Ab lettre la bind njiital parti ba di maître Moussa Diop ne ko day démissionné ndax mënut a nekk ci parti boo xam ne ñamu ca nekkandool seenub tànk tàlliwul bankuwul. Tàllal leen la Sénégal ba mun a ñare ci seen kanam. Journal bi mi ngi xëy ak ñun cib sëy bu aw yoonu tas. Sëy bi ci diggante AF Dieng la ak MD Fall. 2 mois de mariage la ñu def, ndaw si ñaan baat ne dafay divorcé, dellu këri mbokkam ndax jëkkër ji góor jigéen la. Ba ñu ko laajee lu tax nga wax li mu wax, li muy tontu moo di moom xam na, man xam naa. Loolee rëy na, waaye li ci L'Observateur dërë gën a koo rëy. Kawteef ca Bambey, ca quartier bii di DVF nekk ca Bambey, benn waay moo fa bett jabaram ak baayam ñu nekk di def yëfi saay-saay. La Sénégal nañu waaji Amadou Sène Ñang la tudd. L'Observateur ne ko may ma maa leen di nettali yëf yi ni mu demee. A Ñang 37 at la am, am jabar, am ak moom ñaari doom. Moom waa ji mooy taawu paa bi. Bu noor jotee Ndakaaru lay ñëw di def marchand ambulant, ba nawet ñëwaat mu dellu Bambey, dellu ca tool ya. Keroog mu xëy dem tool, dem ba mu yàgg mu fàttaliku ne sémmiñ wa muy liggéeye bàyyi na ko ca kër ga, mu dem di ko jëli. Bi mu ñëwee ci la dégg lu yëngu ci néeg bi, mu yëndu, ndekete bàyyi boppam ak jabaru boppam ñoo nekk ca néeg ba di waranteeka wàccante. Waa ji di am di ñang génnaat ndànk wuti aw yat, ñëw tim baay bi, wulli ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ba noppi waaxu dem gendarmerie porter plainte jabaram ak baayam.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h. Ñu yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.